Affaire business bi, ñëpp xam nañ la virus bi fu nekk la, addina bi yëpp la. Soo fu mu nekk ne business bi moom nekkul di dox, doxul de, wax dëgg ne Yàlla doxul. Te ba pare ñun gars yi wax nañ, wax dañ wàññi paas bi, waaye wàññi paas boobu noonu ba pare wàññi nañ fuel bi, waaye da ngaa gis ne léegoo léegi sax ñeneen dañ dee duga ñu insiste ñi ne laa la xam ni waaye sa waaye paas bi laa la 8 dalasis. Soo da ngaa gis ne yow da ngaa eb léegoo léegi nga eb benn client ko da ngaa eb nga jóge ko fu sori, soo moto da ngaa am yeb ak sa boos. Soo ba tey fuel bi suñ ko mënee wàññi bu baax daf ñu féeboo. Loolu mooy problème bi, business bi moom doxul, fu nekk la doxul. Ñun taxi driver yi, nekkul ne taxi driver, nekkul van driver ko soo seetee ba seet, su fekkee yow amuloo sa moto boppa, soo nga ñëw taxaw from coopérative ba Brikama, yaa ngi eb loo xam ne féeboor la, yaa ngi lakka sa fuel, amul njëriñ. Borom moto bi dafa dem mu foog ne yaa ngi lekk xaalisam, fekkee lekkuloo xaalisam bi. Soo da ngaa gis taxi yi taxaw fi nii yëpp, ñun ñëpp ci loolu lañ nekka. Ne taxaw depuis si suba, léegoo léegi doo am li nga jox sa borom moto bi, mu ne kii mu ngi lekka suma xaalis, fekk demoo fa noonu noonu. Soo ñëpp xam nañ ne la ba tey doxul. Soo dañu war a dimbali tamit ñun driver yi, dañ sona, ñëpp a sona, business bi fu nekk, ku nekk a ngi sona, yaa ngi gis. Te ba pare government bi tamit dañu war a dimbalaat nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal man loolu laa am tamit pour ñambaas tuuti. Soo seetee ba seet affaire bi doxul de. Waaw, soo amee sa moto boppa sax, sa moto boppa si boppa sax doo mën a, doo am dara, doo denca. Sa moto bi su paanee sax pour defar ko daf dee nekk problème. Soo dañu war a dimbalante ba te affaire bi dafa des. Soo government nañ gën a wàññi fuel bi, nañ ko wàññiwaat bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, xanaa métti rek, métti moom def na ko moom, parce que li ñu moo dimbali daal mooy comme que wàññi ne passager yi, gars yi wàññi ñu gasoil bi, at least du mën a kooba yëpp, waaye dina am lu mën a wàññi, ñu mën a continuer business bi. Waaye xam nga léegi fu ñu toll nii moom, soo gisee oto yëpp a ngi, taxi yëpp a ngi taxaw sax di xaar town trip, loolu la, because ñetti client amul benn use si yow. Soo ko ebee daw ak moom fa 8 dalasi. So loolu du business, parce que business moom li si gën dëgg mooy business bi nga xam ne da nga am profit, waaye soo amul profit nga loolu du business. Problème bi daal mooy ku ne understand ne corona bi problème la, waaye lii lu nguur gi lu moo def mooy wàññi na passager yi, nañu wàññi gasoil bi at least. Xam nga dalasi moom loolu nekkul wàññi, 50 dalasi la ba léegi, 1 litre bi something bu tut. At least bu ko indiwoon ay boori 40 dalasi sax mu tane. Loolu kon da ngaa gis ne client yi yenn coono yi ñoo daj ni yëpp yëpp duñ ko daj, parce que waaye soo gisee ñu ngi eb di wàcce di dog paas yëpp, gasoil bu seer bi la.
Ntolu bi jaŋ ne de, boy, m be Ala batu kaŋ ne, you know, because ɲiŋ coronavirus biriŋ a funtita naŋ jaŋ, boy, kuwolu be looriŋ ne, kuwolu be maneeriŋ ne, you understand? Sako ntolu taxi driver, you know. Because biriŋ i ye client kiliŋ bondi moto kono, you understand? So a maŋ ntolu favor, you understand? So after gasoil ɲiŋ i naata a talaa. I maŋ naa feŋ wo feŋ talaa jee, niŋ a maŋ ke only dalasi. I ye a loŋ wo maŋ ke talaa ti. You understand? Wo maŋ ntolu favor hani jaŋ niŋ jaŋ, you know. So kuwolu be koleyaariŋ baake le, you know. Komi n lafita a la ɲaamiŋ, you know. You understand, you know. Kuwolu be maneeriŋ baake. Versement faŋ pour ka a soto liŋolu kono, a ka feŋ ke le, you know. A ka koleyaa baake le, you know. Because niŋ i ko i be verser la, comme like 500, 600, i ka daa wo le to, i buka hani 1000 dollars pour ka a soto, it's big problem, you know, i buka a soto noo, you know. You understand? So ite be miŋ ne dii la moto tiyo la, ite be miŋ ne soto la, aniŋ i ye a loŋ, aniŋ fo i si feŋ samba suwo kono, because i ye a loŋ dimbaa be suwo kono, you know, sako family tiyo, ntolu mu family tiyo le ti, you know, you understand? So pour ka feŋ samba suwo kono, wo bee ka koleyaa ntolu buloo kono, you know. I ye a loŋ wo maŋ diyaa, you know. So mansakundaa ɲanta try la le, i ye a juubee ne, i ye kuwolu talaa moolu ye, you know, you understand? Niŋ a tara gasoil ɲiŋ, i ɲanta a jindi la le, i ye a jindi fo daal, fo a ɲanta kaaɲaŋ na daamiŋ. Mandinkoolu ka a fo ɲaadii, sosoo kana ɲoo faa, ɲoo kana sosoo faa, sosoo kana ɲoo faa. You understand n ka miŋ fo i ye? So wo le ɲanta ke la, you know, because kuwo karanta kara kiliŋ ne la, you understand? Yeah.
Sis, right now, fu mu nekk nii, business bi dafa over dem down. Because looloo waral taxawaay bu métti bi yëpp, because da ngaa gis ne ñetti ñetti client yi nga dee eb sax, léegoo-léeg pour nga am ko sax daf dee nekk problème. Depuis coronavirus bi bu mu ñëwee ba léegi, kenn mënut a liggéey liggéey boo xamante ne liggéey bu correct. Fu mu nekk nii, xam nga rek, lu ñoo wax mooy borom oto yi sax léegi am nañ understanding sax. Da ngaa gis borom oto sax, da nga loo ko yóbbul rek du ko dee xeeb. Dafa xam ne waaw, léegi la time bi moom affaire si nekkul di dox. Luñ am rek lañ dee yóbbul borom oto yi. Yaa ngi gis oto yi ëpp doole bi yëpp ñu ngi daw empty, client amut. Waaw, koo wax mu ne coronavirus, kenn dugatul taxi léegi. Pare ñetta ñetta yi sax pour am ko sax léegi problème la. Da nga ut client ba sona. Soo seetee ba seet, taxaw bi sax moo ko gën.
Léegi naka nga gisee njëgi fuel bi nag ak dalasi buñ si wàññi?
Fuel bi loolu moom, xam nga rek, loolu moom amul benn njëriñ. Dalasi bu ñu fa wàññi noonu, ñun gisuñ fa wàññi wàññi sax. Because ñun luñ daan jënd normally loolu lañ dee jënd ba léegi. Wàññi wàññi bi moom amul lu ñu benn njëriñ. Because yow yaa ngi wàññi fuel 1 dalasi, dalasi boobu noonu gisuñ fi daal benn njëriñ. Amul njëriñ moom dalasi buñ fa wàññi. Fu mu nekk nii, su fekkoon wàññi dafa waroon a am, government bi dafa waroon a jënda Half percent bi yëpp government bi daf ko war a jënda. Bu ko defee, xam nga, léegi beneen half bi boobu mu nekkal loo xamante ne moo driver ñoo.